Sunugal 24 ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu ko daan defee ci seen émission Question politique. Tey nag ñu am mbégte dalal la koo xam ne si nii nekkatul ku ñuy présenté fii ci Sénégal, di Ngoné Ndoye, nekkoon fii ministre des Sénégalais de l'extérieur. Tey jii mu yore benn ONG boo xam ne si nii tamit mi ngi yëngatu bu baax a baax ci li wàllum jigéen, wàllum xale tamit. Xam naa dina ci gën a ñëw bu baax a baax, daal di koy yaatal. ONG boobu nag ñu ngi koy tuddee FEMIDEC. Madame le ministre, ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi Sunugal 24, ñu soog a jàll ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum Mahfouz, maa ngi lay nuyu ak itam di la wax bisimila ci fii nga ñu fekk di sunu màkkaan, di nuyu bu baax Sénégal 24, li ko dale ci concepteur bi, technicien yi, ba ñëpp ñi nga xam ne dañ ci teg seen loxo. Maa ngi leen di ñaanal yoon bu gudd bu leer boo xam ne ni mu couvrir Sénégal ci biir réew mi ak bitim réewam, yàlla na couvrir noonu Afrique ak àdduna.
Aïcha, ñu daal di jàll ci waxtaan bi. Nga yore benn ONG bu tuddi FEMIDAC, FEMIDEC. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci ONG boobu, ñu xam naka la demee ak lan ak lan lay liggéey jamono ji?
Xanaa ma continuer rek yeggali nuyoo bi. Ziyaara ci weeru tedd wi ñu nekk tey jii, daje ak bésu Laylatul Xadri bi nga xam ne moom lañu maam Borom Tuubaa tànnal, mu nekk ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne moom lañu sallallahu alayhi wa sallam tànnal. Ñu ngi ziyaar kullu doomu Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla Covid bii dugg ci biir àdduna te jaaxal nu, yàlla na ko Yàlla dàq.
Amiin.
Di beral nuyoo diaspora Sénégal, muy bépp doomu Sénégal boo xam ni dafa génn bitim réew daani dooleem ngir ci kantanu Yàlla ak mbaaxam, bañ gàcce rek ak góorgóorlu dem ci kanam. Bi Yàlla dogalee nag président Abdoulaye Wade mu baax moomu, xam ni fan bu gudd lañ koy ñaanal ak wér ak jàmm, defoon ma ci gouvernement am. Foofu nag dama fa jëlee plus mission yi nga xam ne ci la ma njëkk a jiital ci parlement bi, muy Sénat, ak ci mairie Tëngéej. Tax daal ma tànn ci ñetti expérience yooyu benn pàcc boo xam ne pour man dañ leen dugalul ci politique publique yi, muy jigéen ñi nga xam ne ñoo jur ñiy tukki, jigéen ñi nga xam ne ñooy soxnaay ñiy tukki, ak doom yi nga xam ne ñoom la seeni waajur tukki mbaa ñu yóbbu leen ci ab tukki. Ñenn ñi leen woowe troisième génération, muy ñu fa juddoo itam. Donc ñooñu généralement les politiques publiques dañ leen di teggi, duñ leen sóor ci migration bi, parce que migrant bi la ñuy gën a xool. Ba tax na lu bari ñoom du trouvé ñu réponse. Boo seetee xale yi, ñi ci ëpp tey dañuy mel ni être hybride. Waxuma dañ ko doon, dañ koy mel, ndax bu dee juddoowuñ ci dëkk bi rek, beneen dëkk bañ juddoo la ñuy xam, làkk ba la ñuy xam, bu say waajur farluwul lool, caada ga la ñuy xam. Njàng mooma nag ak caada jooju ak nekkin booba léeg-léeg day xaw a loomaatoo ak li am fii. D'ailleurs bi ñuy nekk ministre moo taxoon ñu initier la Maison du Sénégal à l'extérieur. Jotuñu àggali, waaye ñi fi nekk yàlla na ci seen xel dem. Soxna itam ñaari ñooy dimbali góor ñi ba ñu dem, maanaam yaay yi. Te ñoom nit ñi xamuñu ne investissement daanaka la ñu def, mais su doom yooyu demee, yoon wa jub na wala jubul wala yàqu na wala ndax lu ne mën na am. Est-ce que bët teg nañ ko ci soxna soosu ñu bàyyi gannaaw te mu jëloon yaakaar def ko ci doom? Ñooñu tamit soxna yi ba tey dina doon ay soxna yi ñi dem pour ñi nga xam ne amuñu regroupement familial wala mënuñoo fekki seeni borom kër, wala sax boo demee borom kër yi amuñu kayit. Jigéen ñooñu la plupart du temps ñu ngi ci kër yu mag yi di sëy, am doom mbaa ñu ñàkk doom, donc yor njaboot wala ñu ñàkk ko, mais lu ci mënti nekk rek prise en charge war a taxaw. Mais sëy koo gisul ba pare ci dëkk boo xam ne ku nekk xam na ni neexul, donc ñu doon ñu am ay difficulté. Am itam soxna yoo xam ne dañ leen a yóbbu ci dëkk ya, ñenn ñi gëlëm wala boog gulleemiku, ndax ça dépend ci kiy wax, ba xeeb wala ñu réeroog seeni borom kër. Ñenn ñi sax yóbbu leen ci ay yoon foofa ba xañ góor ki lu baree bari loo xam ne dafa tax ñu ci bari ñoom sawartuñ ci jigéen ñi ñëw. Maanaam problème yoo xam ni bi ma ciy nekk laa ko dund. Loolu la nag FEMIDEC di daw, mais li mu ci boole muy développement communautaire, mooy ki nekk ci biti nan lañ koy jëriñoo fii ci réew mi ci xam-xamam, nan lañ koy aare fii ci réew mi ci jëm ci alalam, Nan lañ koy orienté ci réew mi, ci wan ko pàcc ak yoon yi mu war a jaar? Nan lañ koy taxawoo fii ci réew mi? Mooy jiitu ko ci yenn programme yoo xam ne état daf koy tëral te mu war a jëm ci investissement. Lii mooy FEMIDEC.
FEMIDEC. Alors jamono ji mu tolloo ak li ñuy wax Covid 19, ñu koy dindi ak contexte bi ak li nga fi wax ni muy xale yi ak jigéen ñi, ñu nekk ñoo xam ne si ni tamit couche bu vulnérable la. Yéen ban liggéey ngeen di amal ci wàll woowu ngir mën a protéger mooy xale yi ak jigéen ñi nga xam ne si ni, comme ni ma ko waxee léegi, dañoo nekk ci couche yi vulnérable yi ci ak Covid 19 bi?
Covid bi de, pour ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam la yónni, dañoo gëm ni Covid bi mindaafoonu suñu borom la bu mu indi ci suñu kaw. Ci jamono ji ñu ne, ci saa si ñuy dund, am mission bu mu dox si. Ñun loolu la ñu gëm. Mission bi ñëw nag d'abord pour jëkk indi kàddu suñu borom, fàttali ne mi ngi fi, ndax nit ñi dem nañu ba fàtte ne mi ngi fi. Mu fàttali leen ni lu ngeen def mu jub rek man la neex. Fàttali leen ni mën naa leen tegal lu ngeen dul mën dara. Moom Yàlla teg ci freiné ñëpp, wan ñëpp ne li ngeen di daw ndeke amul benn njëriñ. Li ngeen di daw tey, yéen ñëpp toog ngeen. Roofoo bi ngeen daan roofoo léegi, kenn ku nekk lu leen sori rek doyul. Jaxasoo bi ngeen daan jaxasoo, ndekete li ngeen di wax amul solo. Jigéen ñi ànd yi dama ko ñëw ak góor yi tey itam. Groupe boo dem ci ay kër ak waxtaan ak génn di wax lu sa yoon newul. Ndeke ba ko Alxuraan di tere it, dafa bëggoon rek organiser société bi. Loolu yëpp suñu borom indil ñu ko. Teg ci lu tey ni yërmande. Ndax ñu war a xëy génn, bu ñu mënatul a xëy génn, bu yërmande amul àdduna tukki. Organisation yooyu nag bette ni feebar bi ñëwee bette ba pare amee doole ci biti, jëkk koo amee fii ci ñun, Yàlla bu mu fi am doole. Biti googu mu amee doole, ñu am fa njaboot. Doole gi mu am nag faat ay bakkan. Doole gi mu am it indi tiitaange. Doole gi mu am tëj ñiy liggéey, tëj ñi liggéeyul, tëj ñi am kayit, tëj ñi amul kayit. Ay problématique juddu ci. Problématique de survie. Buñ la confiné te réew ma nga nekk reconnaître la, mooy ndimbalam du agsi ci yow, nan lañ la war a toppatoowee? État am lu mu yëkkati. Ah, bette googu mu bette it faat ay bakkan. Ay doomu réew mi, ay gor ji demoon jihaad, ndax buñ fi toogoon ñu leen di añal ak di leen di reeral naan leen lëjal ngeen ñu, xëy na demee noonu. Waaye jihaad jooju ñu dem, Yàlla jël moom leen fa. Ah, président ci ministère bi ci dogalam bu njëkk waxoon ni bëggul benn corps ñëw Sénégal. Mu indiwaat beneen problématique muy rapatriement de corps.
Dinañ ci ñëw.
Ci biir loolu it waa problématique yi juddu laa lay nettali. Donc j'ai commencé par la prise en charge, le soutien de l'État, ensuite le rapatriement de corps. Ci biir loolu it am famille yi des fii te amatuñu ku leen yónnee dara. Amaat problème de prise en charge. Ñu considère leen, seeni dëkkandoo considère leen ni dañoo am parce que dañu am ku leen daan jox. Donc sóoruñu leen ci ndimbali te ñoom mënatuñoo am. Problématique boobu tam taxawaat. Loolu yëpp dal ci couche vulnérable bi nga xam ne ñun moom la ñuy encadré. Xale yi nekk ñaari xeetu xale. Ñi nga xam ne ñooy def migration interne bi, muy li ñuy oowee les enfants talibés, rax ci ñoom les enfants de la rue, rax ci seen biir les abandonnés et les invisibles. Ñoo ñëpp, abandonné mooy ku ñu bàyyi, invisible mooy ki nekk ak ñun guddeeg bëccëg, nit ñi di ko yónnee, di ko def lépp te kenn xamul mooy kan. Te toujours koñ bu nekk am na xale bu ñu yónni, kenn xamul fu mu jóge, te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Ñun ñoo ñëpp dañ leen di aar. Donc problématique yooyu gën a feeñ ci seen biir sax, ci la malade mentaux yi nekk. Mais comme sama frère moo koy toppatoo, muy Ansoumana Dione, dama waxaale fii rek pour yóbbaale ko géew, xam ne ñi ñu bàyyi ci mbedd mi bari nañu. Loolu nag la FEMIDEC di liggéey globalement ci jamono pandémie bi. Loolu mooy yëngatu yëngatoo.
Ñu jàll ci leneen, waaye duñu génn Covid 19 bi ba léegi. Jamono ji weesu, Macky Sall daal di génn def discours, daal di ñu gis ci discours bi ak dellu ginnaaw ci li ma waxoon ci rapatriement bi. Ne woon ñi nga xam ne si dañu am foofu ay néew ci bitim réew, foofu la ñu téye foofu seen néew yi, suul leen foofu. Waaye mu dellu ci gannaaw ne léegi jamono bi mën na ku am foofu néew, mën nga ko indi fii ci réew mi, nga daal di koy suul fii ci Sénégal.
Denc.
Muy ak dellu ginnaaw, nag nga ko jàngate? Parce que say sortie déggoon nañ nga wax ni loolu victoire la.
Waaw, ndax du ma ko tuddee dellu gannaaw, parce que man jàpp naa ne président mi ngi doog a wax.
Mi ngi soog a wax.
Ndax wax bu njëkk bi, c'était le ministre moo génn wax ni corps yi duñu leen rapatrier. Liñ leen di nangul, nangul ko suñu bopp, nangul ko ñëpp, mooy Covid bi ba ñu ko déggee na mu doon dawee di ñëw jóge Chine song si pays européens yi, ba tax na sax yenn waa OMS foogoon ni fii hécatombe moo fiy nekk. Coow la ci juddu woon, dee yi bari. Ku nekk la nga xës xëy wax rek, jàpp naa ne du sa jikko. Wax nga waxu ku jaaxle, wax nga waxu ku tiit, mais réflexe boobu du réflexe bu acceptable. Pour corps yi du ñëw moom, c'est pas acceptable. Moo tax ñoo ko war a bañ, bañ ko. Loolu la ñu wax ne wax li nga war a wax tasul sëy, au contraire dafay dëgëral diggante. Donc ministre bi moo wax. Bi ministre bi defee sortie, ah, sénégalais yi nekk bitim réew am ci ku ñuy wax Nicolas, xam ni waajuram daf ko waxoon ni ko: "Man su ma fi jógee, bul ma denc fii mukk, yóbbu ma Ziguinchor, uufal ma samay mbokk." Loolu nekk ci moom di leen li ma wax ni rek, corps bi jóge na fi, yaa ngi ko téye say loxo. Nee nañ doo ko indi te mënoo koo sànni, ndax moom nga am, donte daf lay lakk, danga koy téye. Mu dem seeti ku ñuy wax Maysa Mbaye, nit ku baax, sénégalais, te seetal ñoom ñaar bokkuñu diine. Kii catholique la, kii jullit la, mais ñoom ñaar c'est des sénégalais patriotes yu daani woon seen doole, donc bokk lu ñuy dox ak lu ñuy wax. Maysa Mbaye yaatal ko ci ay borom xam-xam, parce que moom itam sago la demee. Li mu demee mooy lan moo tax ñu ne corps yi du ñëw? Lenn rek moo war a mën a tax, mooy ñu ne day wàlle. Kon nag naa seet loolu, wut ay borom xam-xam yoo xam ne génnul Sénégal. Ay virologue sénégalais la seeti, ay épidémiologiste, ay biologiste comme moom lui-même ay biologiste, ay médecin, docteur Mansour Diouf ak ñeneen, bëgguma leen lim ndax bëgguma bàyyi kenn. Moo tax seeti ay stratège, seeti ay communicants, seeti un pool scientifique de choc. Ñu seet ba xam ni corps yi mënul wàlle. Waaye diggante bi corps yaa ngi yokku ci diggante bi ñuy nafar loolu, di ko préparer ak di ko yaatal ci 30 pays ba nit ñi déggoo, bokkandoo ci wax, parce que loolu moo gënoon ñoom ñu xëy wax lii, keneen wax leneen. Donte sunu réew sax bi mu juddoo, gis nga ko en Italie, sunu néew sunu réew, ils ont dit la même chose. Ba ñu amee benn kàddu, ci la ñu daal di gaaw saisir Cour suprême ci référé. Loolu lan la? Mooy yëgle ne kat corps yaa ngi fii di tegloo te yàkkamte nañu pour denc leen Sénégal. Ci saa sa ci la ko ñëpp yëg, ñëpp dégg ko, ñu def ci plaidoyer bi ñu ci war a def. Man fekk na diggante bi toute seule ak FEMIDEC defaloon naa lettre ouverte président ba jox ko ay yoon balaa ñuy tëj. Dinaa la won, dinaa la leeral yi mu ci def ak yi mu deful. Génnoon naa ci ñeenti organe de télévision, defoon naa contribution écrite, mais ci diggante bi ñoom dañ ma saisir par Adja Oumy Sarr bu Diaspora International, wax ma ni ma dañu bëgg nga nekk suñu représentant Sénégal pour di jottali suñuy kàddu. Ah, jottali bi nag, diggante bi Cour suprême bi waxee la rek ak bi président waxee, gàttul, waaye def naa saf na sàpp. Def nañ ko niñ ko war a defee, mu ànd ak ndimbalu Yàlla ak ku nekk nag sa effort, ñëpp a def effort ba ñu daje ci. Président déglu askanam, parce que Cour suprême dafa daw deuxième, ndax am na analyse yu wóor yu ko wan ne lii du wàlle. Mais état li ñu ko yónnee moom nee na scientifique yu réeroo la, daal di ci génn, parce que ñun di gisuñu benn yoon.
Dañu jàppoon ne affaire day wàlle, néew ak néew yi.
Voilà.
Day wàlle.
Donc mu ne ñaari scientifique yu fenqalu daal, moom du ci wax, moom Cour suprême. Mais ñun bañ jógee rek, président la ñu waxal directement. Parce que président quand même léegi yëpp fi mu ne moo ko téye. Bañ ko attaqué, song ko ci waxtaan, ci leeral, ci jox ko ay suggestion ci li am dëgg-dëgg. Mu dégg loolu daal di ñuy nangul. Moo tax ma ni reculé wul, day doog a wax.
Day fay soog a wax.
Voilà.
Ñuy wax ci loolu la ñuy des, ndax am na ñu doon wax exhumation des corps pour ñi nga xam ne jot na leen a denc foofu. Ndax loolu aussi lu xel mën a nangu la? Et puis ndax du indi ay problème tamit? Di gën a
Xam nga, corps dafa personnel. C'est sacré.
Jot a denc ba pare moom.
C'est la foi. Gis nga, nit ku nekk ak yëfam. Man am na fu may yegg, am na fu ma dul yegg. Li ma waroon def ci dossier bi, jàpp ne moom laa war def, mat na. Ki yor kooram nag moo xam ne mu koy def. Lan la ko yoon may? Yoon bind na ko ba jox ko ko, ne ko lii laa nangu. Li yoon nangu moom ba ci mënee tënku charte woo ci, li ci des moom la. Vraiment, man mënuma ci dem plus loin.
D'accord. Fonds Covid 19 bi aussi, diaspora bi am na ci 12 milliards 500. Mu nekk loo xam ne si nii jur na coow. Distribution bi par communauté lañ ko def. Mais est-ce que jàpp nga ne loolu aussi c'est la meilleure solution pour aider la diaspora?
D'abord, je félicite le président ci xalaat bi, Doog a xeeb, parce que noonu la, da ngay sant Yàlla doog a ñaan. Kon nag moom dañ koy féliciter, doog ko wax li ñu gënal. Li ñu gënaloon mooy sur 1000 milliards, bu defee ratio rek, comme budget Sénégal 3000 milliards la, te lu bon bon Sénégal de l'extérieur 1000 milliards yu teg daañ ko fi indi. Bu defoon ratio rek, xanaa war na passé 100 milliards pour ñoom, war na dem ba ci ay 300. Mais bu ca demul, man gënaloon na moom mat peut-être 100 milliards. Matu ko, mais baax na, parce que xalaat bi am na solo. Xalaat ba def ko bi rek.
Waaye xeeb ngeen lim leen.
Waa, xam nga xeeb dafa xaleele. Kilifa du xeeb, kilifa day nangu tey sàkkuwaat. Donc buñ sañoon mu ëpp fii. Alors niñ ko defee it, man bu doon laaj nañ ma mbaa ñu déglu ma ci mbaa ma am ci yoon bu ma ci waxee, parce que tam ay droit la yu ma amul. Je ne suis pas élu, du ma élu, du ma institutionnel, yoruma tur wala baat buñ ma war a laaje. Waaye xanaa jàpp ni rek comme ñu ngi yëngatu ci secteur bi, mënoon nañ ci joxe suñu xalaat. Man nag sama xalaat mooy doon def ko un fonds à la disposition des Sénégalais de l'extérieur, kenn du ko séddale.
Ku soxla ñu jox.
Buñ ko defee fonds 12 milliards 500, chaque Sénégalais bu nekk bitim réew xam ne ci ambassade ba am na fi bureau boo xam ne bii am na fonds. Toutes les ambassades du Sénégal à l'extérieur am nañ fa fonds boo xam ne ku am dik, maanaam problème ak nit, soxla avocat, boo ñëwee ñu taxaw la. Am na réew yu nekk Europe yu am ay carte vitale yu ñuy fajoo, mais carte yi du jël lépp, du jël par exemple RIM, IRM par exemple. Damay jox exemple parce que moom moo wóor. Boo demee kenn du la ci faj, donc yaa war a comme fii rek yaay fay yooyu. Analyse day cher, yenn opération day cher. Boo ñëwee mu nekk fonds santé. Am na ñoo xam ne dañu feebar, nekk en phase terminale, ñoom xam nañ li may wax. Médecin yi wax la ko, boo amoon li la gënal, comme liggéey nga ba sa liggéey jeex na, nga dem Sénégal tëdd fa, di gis say mbokk, di dem ci ziyaar yi, gàmmu yi, di bëgg sa diine ba Yàlla def li gën, say waa kër wër la. Mais léeg-léeg évacuation sanitaire boobu day cher ba kooku day mujjee des foofu ba nelaw. Su boobaa fonds boobu dina ko mën a jël en charge. Rapatriement de corps bu dul tey, tous les jours daayira yi ñoo ci nekk, ma leen ciy sant.
Association.
Association yi ñoo ciy nekk, ñuy góorgóorlu, ñuy ket. Donc loolu tey bu ñu sañoon, fonds bi da koy jël en charge. Mais kon fonds bi lu koy alimenter, lu koy dundal, mooy bépp Sénégalais bu fay dund ngay fay équivalent au 5000 francs par mois, nga di ko verser, di cotiser. Ku feebar rek, ku feebar, ku fa nekk rek ci monde bi, foo mën a ne, 5000 francs nga di ko yóbbu sa ambassade. Xam nga loolu lan lañ lay jëkk a jur comme point? Mooy jubóole Sénégalais bitim réew yi ak seen réew, parce que ñoom amuñu soxla pour dem consulat wala ambassade. Jàpp nañ ne kenn defalu leen fa dara, te lu dëgg lu am la. Bien avant ñii, ñeneen ñeneen, toujours yow sa xel du dem ci sa ambassade, ngaan jëluma fa dara. Même buñ la nee wutal carte consulaire, da ngaan lu ma koy doyee wala day tax ñu dema rapatrier. Mais soo xamee ni boo fa demee am nga secours, am nga écoute, am na lu ñu la mooy defal lu ponctuel, dina leen jubóole jubóogu Sénégal dina mën a jëriñoo njabootam bi nekk bitim réew, mais dina leen taxaw taxaw bi war. Te fonds ba du mus a jeex dès lors qu'on cotise, te am na mise de départ bu 12 milliards 500 millions. Te defe naa dina gën a tax sax Sénégal gën a sawar ba mën a jëlaat yeneen 12 milliards 500 millions tegaat ci, mu nekk 25 milliards.